Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Jël sonnan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, allahu akbar, allahu akbar! Sama gémmiñ gi day xeeñ lem, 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 lem. Xam nga day wax ne toggukat yépp, ki ci gën a neex togg, ki ci gën a neex ak togg mooy yemb. Yemb buy togg lem, doo dikk ne daa wex xorom ak neexul ak yooyu. Gis nga lem ni mu neexe. Seet tey jataayu Jomaay bi mu doon jàkkaarloog journaliste yi, ñenn ci journaliste yi, la ilaha illallah, mbégte xol gi ma ci am sax dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo. Mbégte yi nag doo ko doon lim, doo xam fooy tàmbale fooy yem. Fat Sakho min joxoon micro central bi muy diriger débat bi, nga xam ne nit ñi nin ko bëggee, ndeysaan, nit ñi gëj koo gis ci RTS. Loolu sëñ bi triste woon lool, xaw a am na ñoo xam sax jëlee nañ ci maladie. Gis ngeen démb, barki démb, ndeysaan, Wally Seck mi ngi koy wax naa ko kenn mësta absenté, mu romb la ci télé nga toog di wax mu absenté la. Lee beneen bi ci desaat, journaliste yi laa war a tàmbalee, Souleymane Niang. Souleymane Niang mi doon xaar deuxième tour, deuxième tour moom doon Yàlla jotaayam bi xaw ma mën nan la ko toogee ak nan la def rek ba am courage su mën a toog sax dëggal boppam, moom Souleymane Niang. Nga xam ne koo xamante ni daanaka toog na lu ëpp 2 heures de temps di def wax ne deuxième tour faaw mu am deuxième tour. Waaye Cheikh Bara Ndiaye nee na ma benn kii moo ko woo nag, moo woo Amadou Ba ne ko Souleymane, yaa ngi seetaan télé yow Macky Sall, ne ko yaa ngi seetaan télé, gis nga Souleymane Niang mi ngi créé troisième deuxième tour de. Beneen bi ci des, kii nu mu tuddati, Aram Ndey Aram Touré. Seetlu naa ne ñoom ñëpp nag, dëgg la, ay journaliste la yu nu naw ci seen kii, mais Ndey Aram da ngay gis ne gis naa ñaar yu ma seetlu ci moom. Benn bi ci yéreem yi mu sol, yére yi, yére yu weex. Xam nga président boo fay dem war nga toujours nga wane loo xamante ni day wane sa kanam ak sa jàmm ji ngay yi muy liggéey. Loolu dëgg-dëgg da ngay gis ne si nga yére yu weex dafa respecté wu, dafa respecté wu. Boo xoolee yonent bi salaa salaam dafa wax ne li gën ci seeni yére mooy yére yu weex. Moo tax vraiment tey demee na ci couleur bu xam nga dem kër président di sol ay couleur yoo wala di ko dem di ko gën a tubaabeeg di ko gii ak di kii, yooyu yëpp dafay kii. Beneen bi ci desaat mooy bi muy nuyoo, daf ko nuyu ba noppi ne ko ñu ngi lay ñaanal yen bi woyof en tant que président. Ñu ne tey la 100 suur ci bi mu toog ak loolu. Dëgg-dëgg nit kuy yëg dara ci sa yaram war ngaa yëg ne lii lu diis la. Koo xam ñetti te maanaam 3 weer rek la amagut muy kii, nga daal di taxaw ne ko na yan bi yal na yan bi woyof. Wute nag ñi nga xam ni bëgg na yan bi salfaañoo. Loolu bokk na ci respect. Boo toogee kilifa da ngay xam ni kilifa nga toogal. Dëgg la, ñoom ñëpp ba ci Sil Souleymane sax, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla nuyoo bu kii, mais nag Ndey Aram dafa gën a kii. Beneen bi ci desaat, président wax ne man li tax ma toog ak journaliste yi du damay def bilan, ndax koo xamante ni 100 jours nga toogagul lan wax ci koo xamante ni 1825 jours lan la fal. Wax dëgg Yàlla loolu du ci dara. Li tax ma toog mooy damay génn fan yi, su ma génnee journaliste yi étranger yi di ma ñaan interview, ma ne leen bala maa def ak kenn interview damay dem def ak interview ci samay télé Sénégal. Vraiment kii xam ngeen ne la ilaha illallah. Nee na loolu moo tax mu ñëw def ci interview pour bu dematee dëgg-dëgg ñu mën a xam ne bu fa defee interview ñu xam ne def na lu ko war. Kon sa beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko moom sëñ bi.
Ousmane Sonko mooy gor. Ousmane Sonko mooy nit. Jomaay mii amul kenn ku turewut woon ture woon lu dul góor ga mu waxoon ne am yéen ñii kee dina nekk président. Keneen ku ture woon ne Jomaay président wala Jomaay ci boppam yëg ne moom président dina ko dooni, amul woon. Jëlale naa yëg ne président rek, mais joxoñ gin ko Ousmane Sonko joxoñ tey jii, ñépp xamaat nañ ne Ousmane Sonko maanaam mat na njiit, mat na président. Ousmane Sonko, ñi ko doon tànn juumunu, moom ki mu tànn juumul. Moo tax tey kuy tagg Jomaay te taggoo Ousmane Sonko, ma ne la yow xamu mbir mi, doo gor sax laa lay wax, wala ma ne la tagg wi du dëgg. Maanaam kuy tagg Jomaay di ko gërëm, di ko rafetlu ci léppam, nga baaxal ko ba noppi ju wañ Ousmane Sonko fee ginnaaw, ma ne la xamoo tagg wi. Sa tagg wi moom tagg wunu sànni la, wunu ŋàññi la, woo xamante ni kenn faalewu ko. Dafa mel ni xaj buy baw rek, wala mel ni la kii Aliou Sall waxoon, kii nu mu waxoon Mansour Faye, moom buy wax day mel ni mbaam. Nan ma baal nag, waxi kii laa. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko mooy kii, la ilaha illallah. Ousmane yaay gor. Ousmane ki nga nu tànnal Sénégal, ndax dina gaaw amati président bu mel nii. Maanaam waxtaan wi moom li ci gën a neex sax, gis nga alxuraan lu kiimaane la. Alxuraan buy jàngat du jàngat lépp. Xam nga fi mu toll discours Jomaay bi, bu bëggoon naa damay jàngat lépp, loolu du xam-xam. Da nga ciy jël ay tomb jàngat. Moo tax alxuraan bi muy jàngat yonante bi salaa salaam, bi muy jàngat suuratu Hóot, dane jàngatuma jëmmi saar wi lépp, waaye fastaqim kama umirta ji rek laa jàngat. Waaye man mi jàngatuma discours bi lépp, waaye li may jàngat mooy ci Ousmane Sonko mi. Jomaay nee na Amadou Ba bu déggee lii xaw ma nan lay def. Ñoom ñu doon xaar Moustapha Diakhaté doon xaar tey kañ la ñuy àtte ji, jubale ji Jomaay ak Sonko, kañ lañ leen di jubale. La ilaha illa ay Bugaan laa xamante. Beneen bi ci des, Bugaan daa mel ni teleem bi daa paan, defu ko direct. El Hadj Ndiaye moom mere naa ko lool moom it. Lii mu def tey, bu fekkoon Macky Sall la nekkoon ci nguur gi di wax, kon du def nii mu def, di dem di def yeneen émission. En tant que président dañ ko war a respecter buy wax, surtout président boo xam mi ngi soog a tàmbali di wax ak ko askanam, kooku télé yépp a ko war a jël. El Hadj Ndiaye de 7TV daf ko boycotté, jëlu ko. Te bu fekkoon Macky Sall la fi nekk, du ko boycotté. Ah, nan waxante dëgg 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 yi, en tant que organe bi ak lu mu mel, lu mu tuuti tuuti ak lu mu mën a mel la, Touba TV sax da koo jël, da koo jël. Kon sëñ bi nanuy sérieux ci loo xamante ni dafa jëm ci réew mi. Président buy wax am réewam, am na ñoo xam ne télé El Hadj Ndiaye boobu dong lañ koy seete. Bu fekkee ñoom nag dañoo mer ni ñoom Bougane def loolu, c'est pas normal, ndax parce que loolu yow nit ñi ngay xeex, xeexoo kii koo xam ne en tant que ab président di wax, journal yépp a ko war a jël. Bu aide de presse ñëwee, ñoom ñëpp a koy jëlandoo. Kon nan respecté sunu njiitu réew mi. Bu doon Macky Sall, El Hadj Diouf, El Hadj Ndiaye, ñëpp a xam ne bu doon Macky Sall da koy jël. Waaw, Maïmouna Ndour vraiment jël na ko, jël na ko. Te it dëgg-dëgg bu fekkee dañoo wax rek, placé woon na pour toog fee, xañ na nag ñëpp mënu faa toog. Te it président du benn yoon bii lay wax, bu ëllëgee mën naa jël yeneen, choisir yeneen presse, bu ëllëgee mu choisir yeneen presse. Loolu nan ko comprendre, mënul jëlandoo yëpp. Yéen ñooñu xool leen ko ci seen bopp. Tey bu ngeen bëggoon a def conférence de presse, amul kenn kuy jëlal. Bougane mii nee na dina def dimanche conférence de presse, ndax dina jël presse yëpp? Du ko def. Daanaka Bougane buy def sax, site yi ñoo fay ëpp, waaye ak yenn kii surtout kii yi sax ñoo fay dem rek. Beneen bi ci desaat, ñu dellusiwaat journaliste. Na ngeen xam ne sëñ bi, journaliste métier mu noble la. Te it danoo dem ba di ko foye ak di ko yàq, waaye métier mu ko gën a noble daanaka xawul am. Journaliste, docteur ak ay procureur ak ay armée bi, militaire yi nekk ci àll, lu gën a noble. Tey ji xoolal tey ji ñaata nit ñoo bëggoon a tey dem jox président Diomaye loxo. Tey ay journaliste ko def, ñoo xamante ni gënuñu kenn, mais seen métier moo leen noobal loo, moo leen yëkkati. Kon buñ foyee métier mi, métier mi du métier mu moo xamante ni ku jot dugg ci, du métier moo xam dañ koy foye, métier mu am personnalité la. Tey patron presse yi yabal seeni organe dañoo mënta teew.
Mais ñoom ñépp ku sañoon tey nga ne président la ñëwal, ñëwal toog ak man, may naa la 5 minutes. 5 minutes yooyu mu la may, yow mu may la 2 heures de temps nga toog di ko laaj, di wax, muy wax nga koy dagg sax. Moo tax journaliste ku koy foyee di ko wut ay xaalis ak di ci wut kii, xamoo journaliste sax dëgg-dëgg lu noble la. Nan koo respecté te defar ko, bu leen yàq métier mi. Ngeen ko war a defar bu ëllëgee seeni doom ñëw wala seeni rakk wala seeni jarbaat. Ndaw si Njaay sëñ bi ku kiimaan la, ku simple la. Ndeye Marème Ndiaye moom it vraiment ñu ngi koy ku simple la, ku simple la, ku naturel lay tamit ci li muy def. Dëgg dëgg ñoom ñoo fa teewoon, ñoom ñëpp ñu jàmbaar lan, mais dañuy doolaat beneen bi ci des. Damay dellusiwaat ci Ousmane Sonko rek. La ilaha illa Jomaay, Jomaay nee na moom Ousmane Sonko dana woon kooko baayam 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 ka koy jur juddoogul. Jomaay nag li mu wax a gën a dee. Président, saa boo xëyee xoolal sama fauteuil bi. Waaye yéen koo xamante ni 10 ans yaa ngi koy joxoñ sa baaraam bi naa ko dama bëgg koo teg ci fauteuil bi, Yàlla dogale ko. Kooko bu nekkee sa président, bu nekkee sa premier ministre, doo sant te mu nangu nga ilif ko. Beneen bi ci des, damay wax Ousmane, xoolal sama kii bi. Bugaan tey Bugaan bala ngaa nekk président da nga noon Macky Sall ko remplacer ku gàtt la nii te xees. Seet te Bugaan dese nga lu bare bare bare. Xam naa ne boo bëggee xaaraat Ousmane Sonko ñëw nga soog a jàll, loolu dina fekk sax ñu bari fàtte bu naa am na ko boo ko tudd ku tuddoon Bugaan ku fi nekkoon daan politique si Bugaan xawoon naa kii. Loolu la nit ñi di la fàttaliku ndeysaan, fekk boobu jeexal nga. Dégg nga ba Jomaay li mu wax, dana Sénégal yi dañu war a gëm Sénégal. Bugaan moom dana damay gëm sama bopp. Boo xoolee nag opposition bi fi nekk, opposition bi fi nekk, opposition buy xool buy carte, maanaam opposé wuñu ngir askan, waaye seen bopp la ñuy opposé, seen intérêt bopp la ñuy kar, ay bien ay nangam ay waaye. Khalifa Sall, Khalifa Sall moom it naa bokk rek, naa bokk. Khalifa yëpp yëpp te rang na de. Idrissa Seck mi ne woon mburoog soow nag, waaye Idi fan la jëm? Idi di jeexal na. Idi ba mu saw toolam yooyu mu nekk, bu subaa mu xëy ca, bu ngoonee mu xëy ca. Assemblée, ah, Abdou Mbow de tudd ko fi yàq la ko rek. Abdou Mbow moom daanaka la Cheikh Bara Ndiaye woon. Abdou Mbow, Abdou Mbow moom du dara dara dara. Abdou Mbow du dara. Cerno boo ko noonu da ngay dégg kii bi xanaa Cerno, la ilaha illa yow mi doon wax hôtel bi ak nangam. Ey Jomaay, yàlla na la Yàlla kàttanal, yàlla na la Yàlla dëgëral. Président bu simple, yaru, baax, teey, dëggu. Mi sëñ bi xoolal li mu wax ci affaire lemp yi, ñi bara fay lemp. Te lemp bu njëkk tubaab yi bi ñu fiy nekk dañ daan puudar nit sax ngir mu fay ko, dañ leen daan yeew ci garab yi ëtt yi di leen dóor garab yi pénc yi. Kii nag moom du ci defantool, waaye nag képp ku man di doon di nga fay lemp ak koo mën a doon. Lii nag xam naa ne li ma war a def ci discours bi taxaw seetlu si xanaa fii ak at mii di ñëwaat, at mi wala boog ma def ko 100 jours, 100 jours taxaw seetlu laay def ci kii bi nu mu tuddati ci discours Jomaay bi, boole ko sama émission bi tudd Jomaay Songo Songoy Jomaay. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wér ak yaram ak wér ak diine, yaatal suñu wërsëg, boole lu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.